Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, te leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di juróomeelu fan bi, ñu fas yéene cee dalal suñu mbokk bàyyi ko ba Ndakaaru, waaye nag cosaanoo fële ca Siin ci Foundiougne, ñu koy wax Alxaaji Ngor Jon. Mu fas yéene ànd ak ñun ci tom bu am solo boo xam ne képp koo xamante ne ab citoyen sénégalais nga, war nga ko xam, war a xam tamit la ca war. Tey nag incha allah, comme moom xam-xamam ci wàllu googu la màcc jëm, ñu fas yéene ànd ak moom fii ci jotaay bi ngir mu andil ñu ci ay leeral ci wàllu googu noonu. Xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci lu gàtt rek ci ay yëngatoom. Mu jànge enseignement primaire, njàngam mu suufe mi ngi ko defee foofu ci Foundiougne. Naka noonu tamit enseignement moyen foofu la ko defee. Waaye nag ginnaaw bi mu jeexalee ci enseignement moyen, ci la dem fële ca Fatick, defa foofu enseignement secondaire am. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat, ci la tàbbi ci daara ju mag ji nekk Ndakaaru, ñu koy wax université Cheikh Anta Diop. Foofee la jàngee ba amee fa maîtrise. Ginnaaw bi tamit mu dugg ci daara ji nga xamante ne moom la ñu wooye ENAM, te ñu fay tàggat ñu yëngutu ci wàllu gi nga xamante ne moom lay yëngatu, muy lu jëm ci wàllu impôt et domaine. Foofee la tàggatu ba génn fa ci atum 2003, nekk inspecteur ci impôt ak domaine. Waaye ci atum 2006 nag lañ ko affecté fële ci Tambacounda, mu tàmbali foofa di liggéey ci wàllu impôt et domaine. Foofee la nekk ba atum 2007, ñu andiwaat ko ci Ndakaaru ci impôt et domaine bu Bourguiba, mu nekk Grand Dakar. Foofee liggéey na fa ci diggante 2007 ba 2011. Ci 2011 nag lañ ko jële woon Ndakaaru, yóbbuwaat ko fële ca Tambacounda, mu nekk koo xamante ne moo jiite impôt et domaine bu Tambacounda, waaye nag boole ko ak bu Kédougou. Foofee liggéey na fa diggante 2011 ba 2014. 2014 ñu yóbbu ko fële ca Ndar, mu moom tamit mu jiite foofu impôt et domaine bi nekk foofu. Foofa tamit ci Ndar nekk na fa diggante 2014 ba 2019. Ci 2019 nag bi nga xam ne see ku ñu wax Seex Ba nekkoon na directeur u impôt et domaine, ci lañ ko tànn mu nekk ci wetam di ko xelal, nekk conseil ci directeur général bi nga xamante ne moo nekkoon Seex Ba. Waaye ci atum 2020 ci lañ ko yóbbuwaat fële ci Rufisque, mu jiite impôt et domaine bi nga xamante ne moo nekk Rufisque. Ba tey tamit ci atum 2020 2021 ci lañ ko jëlewaat Rufisque, andi ko ci impôt et domaine bi nga xamante ne moo nekk Ngor Almadies, mooy Ngor Almadies, mu jiite agence boobu, agence bi nekkoon foofu noonu. Foofu nekk na fa ci diggante 2021 ba 2023. 2023 ñu yóbbuwaat ko fële ci Grand Dakar, mu jiite foofu tamit impôt et domaine bi nga xamante ne moo nekk foofu. Waaye nag ay weer rek la fa jot a def, ñu nommé ko directeuru port bi nga xamante ne moo nekk Foundiougne. Ba jamono jii ñuy wax ak yéen, mooy ki nga xamante ne moo jiite port bi nga xamante ne moo nekk foofu Foundiougne. Waaye nag li mu nekk ci liggéey bi lépp taxul mu fàtte fi nga xamante ne fi la bàyyi ko woon ak askan wi nga xamante ne ci la bokk. Tax mu nekkoon candidat ci meeru Mbom, Yàlla baaxe ko, askan wi tànn ko, wóolu ko, teg ko ci seen kanam, mu nekk seen maire. Kon moom mën nañu mi ngi liggéeyal réew mi, waaye nag rawatina askan wi nga xamante ne foofu la bokk, fi nga xam ne fi la cosaanoo, muy foofu ci Foundiougne. Kon su may tënk rek ci lu gàtt, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun Ci lu jëm ci wàllu suuf lemp ak suuf ci Sénégal. Loolu nag yaakaar naa ne bu ñu ko joxee, jox nañ ko loo xamante ne lu mu xam la, ndax loo xamante ne da nga koo jàng liggéey ca lu ëpp lu man 20 at daanaka, wala lu ko ëpp sax nag. Yaakaar naa ne buñ la ko joxee war nga caa mën a indi loo xamante ne bu la nit ñi dégloo ak xel danañ ci jariñu. Yàlla nañu Yàlla defal ñu jariñ ci. Kon xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy fàttali mbokk yi rek ne suba incha allah danañu fas yéene ànd ak professeur Pape Mor Lo, muy bàyyi ko ba Ndakaaru. Moom tamit mu fas yéene ñoo baaxe tom bu am solo, te mooy ndax dañuy jëfandikoo internet ngir wut alal wala dañuy bàyyi internet mu ñuy jëfandikoo. Bu dee ginnaaw suba incha allah ci fukkeelu fan bi, ci juróom-ñaareelu fan bi nga xam ne mooy fan bi mujj ci ay bis gu njëkk gi, danañu ànd fas yéene ànd ak Serigne Abdoul Akram Mbacké, mu fas yéene ànd ak ñun ci xam-xam jombul kenn. Xam naa ne bala may jox sëñ bi kàddu gi tamit ma wax rek ne bi muy ñëw mi nga ànd ak commandant Top, muy ki nga xam ne moo toog ci wetam, moom tamit di ab taalibe bi ci kër gi, di koo xamante ne tamit kuy bàyyi xel jotaay yi nga xamante ne moom lañu amal fii la. Tey nag mu déplacé wu ñëw ngir ànd ak ñun jotaay bi nga xamante ne moom la ñuy def fii jotaay. Kon xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek damay fàttali rek mbokk yi ne képp koo xamante ne bëgg nga ànd ak ñun ci waxtaan wi, Darou Mouhty FM moom en direct lay def waxtaan wi. Rajo Bawal Média moom dana ko jàllale ci 14h di ko tegaat ci 18h. Bu dee Fawzu FM tamit ñoom danañ jàllale waxtaan wi 20h. Bu dee Touba Fall FM ñoom 8h la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee Moubarak FM ñoom ñi ngi jàllale waxtaan wi 21h. Benno FM ñoom waxtaan wi ñu ngi koy jàllale 17h. RTS Touba Mbacké FM ñoom 10h30 ci la ñuy jàllale waxtaan wi. Lamp Fall FM ñoom 15h30 dañuy jàllale waxtaan wi. Bu dee Jant bi FM 16h dañuy jàllale waxtaan wi. Leer gi FM tamit danañ teg waxtaan wi ci bu 9h ci suba jotee. UCAB FM tamit ñoom tamit 9h ci suba la ñuy jàllale waxtaan wi. Jant bi FM tamit ñoom 16h la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee ci wàllu internet yi tamit seen YouTube bu Al Wafa Daaru officiel, ku fa dugg da nga mën a ànd ak ñun waxtaan wi. Naka noonu Touba Vision, Alxadimiya, As-Samadiya, cheikhIbrafal.com, Hosna TV ak Muslim Info ak Xam Sam Réew, yooyu yëpp ay site internet la yoo xamante ne ku ci dugg rek da nga mën a ànd ak ñun direct waxtaan wi nga xamante ne moom lañ def fii. Ñi nga xamante ne tamit ñooñu topp ci groupe WhatsApp yi, fédération groupe WhatsApp yi, yooyu yëpp incha allah ku ca bokk rek da nga mën a ànd ak ñun waxtaan wi nga xamante ne moom lañ def fii. Kon xam naa ne pour bañ a guddal damay jox sëriñ bi kaddu gi, su ko defee mu ànd ak ñun ci tom bi nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur, sant borom Tuuba. Nuyoo bi dama koy teg si xalifa bu tëdd bi, Sëriñ Xalit. Nuyoo ko nuyoo bu gën a sell, jox ko ziyaara taalibe, teg ji imam Sëriñ Abdou Samad, boo xam ne sama wóllëre la, sa ko ci moom ñaan. Di boole nuyoo bi également comité scientifique Cheikh Cheikhouna, mi di beral nuyoo itam waa Al Wafa yépp, ndax Ginnaaw sëriñ Koso bi nga xamante ne mooy sama sëriñ di sama xarit, bu ma ko waxee ba tey gis naa ne ci ab université laa ñëw, ndax xam nañu dëkk bu tëdd bii diine ak Alxuraan kese lañ fi waxtaanee. Di rafetlu bi ma ñëwee fekk ñu jàng Alxuraan. Bon, man mi nga xam ne ngóor laa tudd di taalibit murit, fas yéene waxtaanee ci li ma jàng, ci li may liggéey, ci liñ ma xamee. Dama jàpp ne rek borom xam-xam yu mot laa fekk si. Tax na ba damay sakku si ñaan ci yéen, Yàlla yombalal ma waxtaan bi ak dëggin bi. Lépp loo xamante ne du noonu si man la, ndax xam-xam nasaraan ni la ko joxee nga ci liggéeyee, daanaka sax xam-xamu état la, ndax li di lempo wala li ci suuf état lañ ko dënk. Kon man ndawalu buur la, ndawalu état la. Bi tax na bi ma ñëwee ba fii wax ci waxtaan, dégg naa sama naataango bi nekk Louga di Serigne Rawane bi yor impôt bu Louga, ne ko kat maa ngi sa diwaan war a waxtaane li di impôt. Comme ab maire laa itam, monsieur le maire bu fi nekkee wala am bu fi nekkal aussi maa ngi koy nuyoo, ndax ñun maire itam daa day baax boo duggee ci dëkk maire bi aussi nga jox ko wàccuwaayam. Préfet itam di préfet li aussi woo naa ko ne ko maa ngi fi sa diwaan. Loolu yëpp rafetal rek, ndax xam-xamu administration boo ko dee waxtaanee itam day baax ñi nga xamante ne kilifa diine yi nga xam ne ginnaaw ñooñu fi wóolu ñooñu aussi nga ne leen ñëw naa si dëkk bi waxtaanee lii. Loolu daal laa bëggoon ubbee sama waxtaan, di feddalaat sama wëlëre ak waa Touba, di yeesalaat sama jéebal ci sëriñ Koso bi nga xamante ne mooy sama sëriñ fii Daaru Muxti. Thème bi nag yaatu na, ma lay jaajëfal ci jaar-jaar bi nga waxee léegi nii. Moo tax daanaka soxlawuma présentation comme ni ko universitaires yi di defee. Man duma jàngalekat, ndawal buur laa rek buy liggéey ci kayit. Moo tax bi ma ne wax nañ waxtaane impôt ak suuf, comme waxtu bi daf ñu tënk, dañ tàmbale ci impôt bi rek, wax ci li nga xamante ne noonu la ko Sénégal mëbëtee ak ñi nga xam ne ñi ñoo ko bokk aussi, ban dëgg-dëgg ak ban jàngat lañ cey def. Impôt bi nag ci boppam ci laa njëkkee, mooy consentement à l'impôt, maanaam nan lañu nangoo fay l'impôt ci réew. L'impôt Sénégal te ñu ko nasee mu ngi jógoon ci benn baat. Impôt mooy li nga xamante ne boo koy fay danga koy fay te wuutoo ci fu mu jëm, wuutoo bi lu tax nga koy fay, maanaam consentement volontaire. Yaay jël ci li nga moom, lañu jël ci li nga moom dugal ko ci kafaaka nguur. Amul contrepartie, amul ne def naa lii bon damay fay li, déedéet. Ñëpp ñoo xamante ñoo bokk réew mi ci liggéey wala di ci dund, dañ koy jële dajale ko, su ko defee ñu jébal ko ci keesu trésor public. Moo ci gàttal, impôt amul contrepartie, maanaam booy dem ci réew, boo jëlee oto paas, li nga paas moo tax nga dugg ci oto bi. Impôt du noonu. Tant que yaa ngi liggéey, tant que yaa ngi dëkk ci dëkk bi rek, impôt bi wareef la sa kaw. Tax na ba code général des impôts bi nga xamante ne mooy suñu téere ci wàllu impôt ndas na ci ñetti pàcc. Ñu naan impôt direct. Impôt direct boo ko déggee mooy li nga xamante nit ki moo koy génnee ci li mu moom dugal ko ci gafaaka réew, te service impôt et domaine yor pàcc boobu.
Lépp luy impôt domaine, ñoom ñoo koy xayma, ñoom ñoo koy saytu, ñoom ñoo koy feyeeku, waaye nag jébal ko trésor, parce que impôt bi itam noonu la bindoo. Dafa am ñiy xayma, dafa am ñiy natt, dafa am ñiy feyeeku, waaye buñ ko dajalee aussi dafa am fu ñu ko war a jébal, mooy trésor public. Tax na ba trésor public tey booy def budget état, li ci gën a am solo ci impôt bi ñuy fay moo nekk ci kaw. Ñu jàngi économie xam na li may wax ci tof, moom la ñuy la première ligne du tof, maanaam li nga xamante ne foofu lañ ne ci budget bi, ci impôt bi lañ jëlee ci réew mi, ci biir réew mi fa lay gën a dugg. Tax na ba impôt direct boobu ràññee nañ ci li ñu naan impôt sur les sociétés. Impôt sur les sociétés mu ngi ci, également impôt sur les personnes physiques mu ngi ci. Impôt sur les sociétés bi ci boppam dañ ne bépp société bu ñu créé biir réew, société boobu bu dee day liggéey, bu amee bénéfice, ci bénéfice am war na ci te dagg lu mu tuuti di 30%. Maanaam société bi nga bind muy liggéey ci réew mi, mun na nekk production, mun na nekk commerçant, mun na nekk prestataire de service. Ci boo ko xaymaa, société yooyu dem nañ société de capital, nga xamante ne ay capitaux, ay actionnaires ñoo dajale seen xaalis créer seen société, des société par action. Xeeti société nag bari nañ, boo demee OHADA mën ko fekk, mais dama ci lim rek tënk ci ñaar, muy SA ak SARL. Ñaar lañ ci gën a ràññee, yoo xamante ne seeni borom ñooy dajale, ku ne indi xala alalam, ñu dal di créer seeni société teg ci li muy liggéey lépp nag ci fànn bu nekk boo xamante ne autorisation soxlawu ko, ndax jënd ak jaay ciment amul autorisation, à part kayit yi ngay wutee pour créer sa société. Boo ko dee créer, ci notaire ngay dem, notaire moo lay defal ay kayit bu société bi nga yor. Su ko defee, bu statut yi pare, ci ngay ñëw impôt domaine defal la NINEA ak registre de commerce yëpp. Yooyu yëpp ci boppam sax day fekk defal nañ société bi pare. Société boobu buy liggéey, am na ñuy naan am na lu muy jaay, mais am na aussi lu muy supporter, parce que boo taxawalee société, am na li ngay fay, am na li ngay fayeeku, ñu naan les produits et les charges. Tax na ba société boobu day defar lu ñuy wax état financier bu at bi jeexee, ndax état financier nga fay ko mën a am bénéfice mu ngi tàmbali 1er janvier ba 31 décembre. Lépp loo xam ne liggéey na ko, xayma nañ ko, li mu jaay, li mu jën, ñu mu liggéeyloo, ñu mu fay, yépp lay defar ci comptabilité am. Ci lay ne lii kat charge la, lii produit la. Li muy jaay yépp am na compte bancaire am, am na compte courant am, yépp yoo xamante ni daal xaalis société bi la fu muy jaar, moom mun a tax bu 31 décembre bi jotee mu ne kat man liggéey naa nangam. Li ñuy jaay mu ngi ko tooyee, mu ngi koy woowee chiffre d'affaires, mooy li mu jaay wala mu ngi koy li muy liggéey te jaay ko. Chiffre d'affaires boobu ci loolu la ñu fayee ko impôt bi. Déedéet, dañuy jël d'abord génne, parce que am na ay employés, mun na am sax bâtiment ba mu tabax da ko loué, muy ay charge d'exploitation. Amaan na sax courant bi, ndox mi ak leneen loo xamante ne pour entreprise dox la, moom moo koy jëndal boppam. Loolu yëpp dañ koy xayma, dugal ko ci charge yi. Bu jaayee ba pare teg, bu 31 décembre jotee, comptable am, parce que comptable bi ci entreprise lay nekk itam. Loolu moom du ma ci ñëwaat, parce que loolu ci wàllu comptabilité lay nekk. Mais ci gàttal, bu 31 décembre jeexee te def na 1er janvier bi 31 décembre, jaay naa nangam, jënd naa nangam, dese naa lii, muy bénéfice. Moom la ñu wooyee impôt sur les sociétés, sur le bénéfice des sociétés. Maanaam entreprise bi liggéey ba at bi jeex, Mu génnee bénéfice am, ci bénéfice boobu lañu comp 30%. Dafa am bénéfice comptable, am bénéfice fiscal. Mais yooyu yëpp bu dee jëlee liasse bi ak comptable am, ñëw impôt et domaine te déposé ko foofu, day remplir déclaration fiscale. Parce que ci déclaration fiscale bi am na loo xamante ne état moo ne lii nangu na ko, ñu dindi ko balaa mu fay impôt. Moo tax ci bénéfice net boobu ci boppam la base bi lañu appliqué 30% nag, muy impôt bu mu war a fay ginnaaw liggéey na bat bi jeex. Ni mu melee noonu ci société bi itam, noonu lay melee ci SARL yi wala société unipersonnelle ko xamante ne créé na société am, mais moom kese moo ko moomal boppam, ak yeneen xeeti société yoo xamante ne même GIE ci boppam yéen di dégg, ñoom ñëpp ñoo bokk ate war a fay impôt sur les sociétés. Moo tax ñu tuddee ko impôt sur le bénéfice des sociétés. Donc société bu mu mënta doon bu nit taxawal ci réew rek, réew bu mënta nekk, bénéfice am boobu foo na ci fay impôt boobu. Te bu ko dee fay ci at lay nekk, war na ko aussi déclarer au plus tard le 30 avril. Boo xoolee dañ dama ne woon sànq 1er janvier ba 31 décembre lañ xayma ne loolu la liggéey ci at bi, mais may nañ ko ba janvier, février ba mars ba avril mu mën a defar kayitam yépp, jébal ko, indi ko impôt domaine, ñoom ñu xaymay ko te lii la war a fay, mu doog a mën a fay impôt. Te bu mu koy fay kenn waxu ko ne lii nga def ak lii nga defut. Loolu bu weesoo mooy bénéfice, impôt sur le bénéfice ba xamante ne impôt bi 30% la. Di nga ca fekk yeneen liggéey yoo xamante ne mooy yi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee des prestataires, maanaam amuñu société mais amuñu seen entreprise personnelle. Maanaam Serigne Kosso mi am na entreprise boppam, moom mu ngi liggéey li tollu ci 100 millions de chiffre d'affaires. Mu ñooñu la ñuy tuddee bénéfice réel, régime réel. Mooy ñi nga xamante ne ay société lañ yor wala ay entreprise individuelle, seen entreprise bopp moom la ñoo koy moomal seen bopp lañ yor. Bu fekkee ne li ñuy jaay ci at bi mot na 100 millions, ñooñu bénéfice réel la ñuy nekk. Maanaam ñoom bu ñu fay impôt it, ñoom itam dañ leen di xaymay bénéfice bi ba pare doog leen fay ko impôt. Bon, wax naa ne ku am bénéfice mooy fay 30% ci bénéfice am. Mais da ngeen mën naan léegi nag entreprise boo xamante ne dafa def, dafa perte, maanaam amul bénéfice, ñooñu lañu wooyee impôt minimum forfaitaire te ñu war a fay. Impôt minimum forfaitaire boobu, liggéey nga at bi, at bi jeex, li ngay jaay da ngaa perte parce que peut-être charge yi bari nañ, wala li nga doon jaay li nga supporté moo ëpp. Ñooñu duñ fay impôt sur le bénéfice, impôt minimum forfaitaire la ñu fay, boo xamante ne IMF lañ ko faral di wax. Dañ ko xayma jëmale ko ba ci 500 000, 1 million ba ci 5 millions. Li ci am solo nag mooy que ne boo leen koy fay, boo xoolee tey impôt et domaine dafa am lu ñuy wax les grandes entreprises, DGE. Ñoom ñi nga xamante ne 5 milliards dem kaw lañ yor, entreprise yu mag yi foofu lañ nekk ñoom. Boo wàccee 5 milliards ba 2 milliards, yaa ngi CM1. Boo wàccee 1 milliard bi daanaka ki na suufe bi daanaka sax 100 millions, yaa ngi ci CM2. Boo génnee foofu, yaa ngi ci centre yu ndaw yi ci région dañ nekk, wala comme li ki doon wax sax Grand Dakar wala Ngor Almadies wala Rufisque, yeneen xeeti impôt yoo xamante ne centre yoo xamante ne ñoom ñooy gérer dossier yooyu. Moo tax day baax nga xam yow li ngay jaay fan nga bokk, boo bëggee fay impôt mu jaar yoon. Ñooñu loolu kese moom lañ leen jagleel pour mu gën a yomb, ndax wax naa sànq ne bu ma nee impôt bi, budget bi li ci gën a bari ci impôt bi lay génne. Day baax ñi nga xamante ne dañu fay lu bari ñu beral leen loxo. Mais yemuñu foofu rek ci impôt direct yi, parce que boo génnee ci société yi, maa ngi ñëw si personne physique yi. Xam nga ki am këram di ko louer, ñu koy fay location, luyaas bu ñu fay impôt wax na ko ci, Ñu wax le impôt sur le revenu foncier. Maa moom sama kër, luye ko locataire bi may fay at bi bu jeexee 1er janvier bi 31 décembre ba di wax ci société bi aussi, moom li mu am ci location moom ci lañ ko war a xayma impôt bi mu ci war a fay, borom kër bi luye këram. Mais loolu dafa am lu bees luñ ci indi woon ci yàggul dara, mu tuddee ko CGF, impôt global foncier. Ñu jagle ko ñi nga xamante ne seen luyaas yu ñu leen di fay motul 30 millions. Xam nga ñëw fekk Daaru Musti sëriñ ko so tabax këram am fa locataire mu koy fay 1 million wala 100 000 francs mu fi gën a bari. Ñooñu dañ leen ko yombalal ndax comme bariwut te war na cee fay impôt. Ñu ne impôt bu mu war a fay daal mu ngi toll nu bu xet bu boo commencé ci 1 ba 12 millions, un mois de loyer lañ la sas ne moom mooy sa impôt. Boo jógee 12 millions ba 18 millions, un mois et demi de loyer lañ la sas mooy sa impôt. Boo jëlee 18 millions ba 30 millions, mu sas nañ la 2 millions, xam 2 mois de loyer moom mooy sa impôt. Parce que impôt boobu lim ci lal dafa bari. TVA bi mu ngi ci biir, impôt sur le revenu bu ngi ci biir, IMF bu ngi ci biir, maanaam xeeti impôt bu ñu dajale la, mais yombalal ko borom kër bi nga xamante ne lu mu fayee ko lu ñu koy fay ci impôt ci loyer bariwut. Bu weesoo nag 30 millions, nga kër boo xamante ne lu la koy luyee ci at bi maanaam ëpp na 30 millions, boobu impôt sur le revenu foncier lay nekk. Moom damay dugal ci at bi nga xamante ne liggéeykat bi ci boobu lay bokk, mooy impôt sur le revenu. Borom kër bu am location bu ëpp 30 millions, avocat boo xamante ne li muy liggéey profession réglementée lay nekk, ñi nga xamante ne seen liggéey li ñu leen di fay ñoom foofu lañ bokk, moom lañ tuddee impôt sur le revenu, di revenu foncier, di BNC, di BIC, di profession réglementée. Maanaam BIC bi mooy ki nga xamante ne wax naa ko sànq, entreprise individuelle la yor di jënd di jaay, amul société, mais entreprise individuelle la yor. Kooku day xayma li mu war a li mu liggéey yépp, mais dañ ci jëlaale njabootam, ndax boroom kër gi am na soxna, ndax boroom kër gi am na ay doom. Bu loolu lañ tuddee prise en charge coefficient familial, nga xam ne ci code général des impôts dañ ne boo amee soxna am nga une part et demie boo marié. Soxna si bu liggéeyut ñu dolliwaat sa beneen 0,5 % muy deux parts. Doom bu juddu ñu dolli ko ci 0,5 % ba mu mot cinq parts. Cinq parts yooyu balaa ñuy fayee ko impôt dañ koy xayma, calculer ko, dindi ko ci li nga war a fay impôt. Moo tax ñi nga xamante ne dañuy liggéey wala ñi nga xamante dañuy nekk ci entreprise, ñu leen di laaj boo demee ci fi ngay liggéey ñu la indi sa certificat de mariage, indi ci bulletin xale yi nga xam ne ñooy say njaboot. Loolu pour mun a calculer lan nga war a fay impôt kese moo ko waral. Moo tax ñu naan souvent célibataires yi ñooy gën a fay impôt kenn ni am soxna am ay doom. Yooyu ci impôt direct yi lay dugg. Ñoom ñépp boo ko atti nag, ndax ci li ngay liggéey kese kese lañ la mën a fayee ko. Ko xam ne liggéeyoo mënoo cee bokk fay. Mais wax naa ko sànq, nee naa ñi nga xamante ne ay commerçant entreprise individuelle lañ, comme ni ma ko waxee woon ci CGF bi, contribution globale foncière bi, am na beneen xeeti impôt boo xamante ne commerçant yi wala prestataires yi ñoom ñoo ko wax, ñu koy tuddee CGU, mooy contribution globale unique. Yooyu itam yeetu xeetu impôt bu ñu dugal ci code général des impôts boo xamante ne day yombalal commerçant bi nga xamante ne amul doole.
Maanaam li muy jaay motu 50 millions, wala ki nga xamante ne tailleuram la yor wala boutique am wala menuisier bi ci koñ bi, li muy liggéey motu 50 millions. Ñooñu lañ jagleel xeeti contribution globale unique boobu nga xamante ne boo génnee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk yow ay entreprise boppam, seen entreprise bopp di liggéey ak seen liggéey bopp, te li ñu jaay motul 50 millions. Ñooñu lañ jéem a dimbalal foofu, boo xamante ne comme bu CGE bi la xaw a mel tuuti, dañ ko xayma boutique bi ci koñ bi nga xamante ne boutique bi fi la nekk di liggéey, mais li muy liggéey bariwut wala sax amul comptabilité. Kooku lañ ne lu mu tuuti tuuti impôt mu ngi ko tàmbalee ci 25 000 francs. Bu dee ki yor atelier menuiserie métallique wala tailleur, kooku mu ngi commencé ci 30 000 dem ba ci 100 000 francs. Ñooñu lañ jagleel. Souvent dañ naan tourné waa impôt de ak waa trésor ñëw nañ ci dëkk bi war a fay ko ci impôt. Boutique yi la ak tailleur yi ak kan ndaw ndawaan yi nga xamante ne daal suñu liggéey ci at bi yëpp motu 50 millions. Waaye ñoom itam bu weesoo 100 000 francs bi ñu war a fay, dañu war a dem ci impôt et domaine def fa seen déclaration li ñu jënd ci at bi yëpp wala li ñu jaay ci at bi yëpp. Su boobaa dina ëpp 100 000. Mais buñ dee dañ ñëw ci boutique yi di laaj impôt bi, li ñu mën a dagal borom boutique bi ci 100 000 francs la yem. Bu weesoo 100 000 rek dañu war a yóbbu trésor impôt et domaine ñu xayma ko foofu. Bon, ci impôt direct yi ma nekkoon sànq am na yi des, mais yii lañ gën a gis ci dëkk mel ni Mbam nga xamante ne entreprise yi bariwuñ foofu te war nañu mën a fay impôt te dañ ko xamul nuñ ko fayee, te ñu jàpp ne impôt boobu ñu fay ci boppam ñu ngi ko lal kese ci liggéey bi ñu liggéeyal ci biir dëkk bi. Loolu kese ñu liggéey ci biir dëkk bi, bokk ci biir dëkk bi moo tax ñu leen koy fayeeku. Waaye nag CGI boobu ci boppam am na li nga ci xamante ne état moo ne lii kat mairie Darou Mouhty moom moo ko moom, mais li ma lim sànq ci impôt sur société bi ak impôt sur les revenus yi, yooyu moom ci gafaaka état kese la jëm. État moo ko moomal boppam, moo koy xelma boppam, moo koy feekul boppam. Bon, ginnaaw yooyu nag am na yeneen impôt yoo xamante ne ci kër yi lañ nekk, muy impôt foncier yi nga xamante ne yooyu moom mairie bee ko moom, waaye mu ngi ci code général des impôts. Wax naa sànq ne borom kër gi nga xamante ne daa luye këram, li ñu koy fay ci loyaas ci lay fay impôt sur le revenu ginnaaw bi ñu ko xaymayee ba pare. Mais yemuñ foofu, am na ñuy wooye foncier bâti, mooy li ñu tabax ba pare dañ cee war a fay impôt. Taxe d'enlèvement des ordures ménagères aussi dañ ko war a fay impôt. Ñaari impôt yooyu, impôt mooy foncier bâti ak tom, mooy kër gu nekk da ko war a fay. Kër bu ñu tabax dañ ko war a fayeeku. Fayeeku bi nag dañ ko xayma ba tey rek, ndax wax naa sax ne dëkk naa ci kër luye fa, mais ki ma dina aussi luyewul fa la dëkk, moo ko moomal boppam. Bon, équité fiscale mooy li ma doon wax consentement, pour nit mën a nangu fay impôt war na xam ne kat kii daa luye di fay, man ma dëkk sama kër war a fay. Bon, ñaari ñooñu pour ñu mën naa nangu ne ku nekk da nga war a fay foncier bâti boobu, ki luyee këram da ko war a fay, mais ki dëkk ci këram aussi da ko war a fay. Mais ki dëkk ci këram dañ ne am na liñ ci wàññi bala ñu koy calculer impôt boobu, bale ne amul leen luñ ci wàññi, ndax liñ koy fay koom-koom buñ koy jox weer bu nekk la, at bu nekk la. Bii nag fi nga dëkk ak sa njaboot, mais ci dëkk bi nga dëkk am na loo xam ne sas la, ñu sas ko kër gu nekk, muy foncier bâti bi ak tom bi nga xamante ne ci gafaaka mairie bi la jëm. Waaye ci impôt domaine lañ koy déclarer, déclaration foncière lañ ko tuddee. Xam ne boo indee déclaration bi pour fayeeku bi, Fale wax naa am na NINEA, mais bii NINEA bi soxlawul ngay commerçant moo tax ngay am NINEA, déedéet. Borom kër gu nekk ci li ñu amagum ci code général des impôts, kër gu nekk borom kër gi dafa am NINEA boo xamante ne si carte d'identité am kese lañ ko defaralee ak kayitu kër gi. Yooyu dina si ñëwaat bu ñu waxi suuf. Bon, NINEA boobu bokk ak NINEA commerçant bi nga xamante ne di am registre de commerce, am statut, am registre de commerce wax naa ko pour doog am NINEA. Bii kër gi si boppam, borom kër gi si boppam, pour impôt bi génn si turam moo tax ñu koy wutal NINEA ci carte d'identité am kese ak kayitu kër gi. Su ko defee, bu defee déclaration foncière, maanaam kër gi bi nga dëndal yéen a bokk ni ñu ko tabaxee. Bu dee dama ko luyee 100 000, bon bi nga dëkk aussi jàpp naa ne boo ko doon luyee aussi 100 000 nga koy fayee ko. Mais bu ñu xaymaa 100 000 yooyu, am na li ñu ci war a dindi muy abattement. Abattement bi mu ngi dem di ba 1 million 500 abattement borom kër xam ne yaa ko moomal sa bopp. Wala bu dee borom kër dafa à la traité, abattement bi ñu yóbbu ko ba 1 million 800. Maanaam ba balaa ñu lay fayeeku dañuy dindi base boobu 1 million 500 wala 1 million 800 bi pare, li ci des lañu appliqué 5 % mooy taux bi nga xamante ne moom la ñu appliqué pour nga fay foncier bâti boobu ak tom boobu. Déedéet, tom bi 3 pour 3% la, mais loolu yëpp impôt bu commune bee ko moom la. Su ko defee borom kër gi day dem ba ci impôt bi def déclaration ne kat sama kër maa fa dëkk wala sama kër maa ko loué. Yooyu mu ngi koy def ci 31 janvier bii nga xamante ne balaa mars di jeex ñu calculer ko impôt, xayma ko, jébal ko waa trésor. Waa trésor woo la ne la kat sa impôt bi gën na, kaay fay ko. Naam sax impôt domaine nga ko déclaré woon, ñoom ñu calculer la ko, mais buy génn trésor moo koy génne fayeeku la. Bu impôt détaillé tey yi ma wax te impôt détaillé tey muy IS ak IR yépp tey DGID impôt domaine ñoo koy xayma, ñoo koy defar, ci ñoom ñoo koy fayeeku. Bële impôt domaine moo koy defar, waaye trésor moo koy fayeeku. Li tax trésor di ko fayeeku, c'est parce que commune bee ko moom. Te tey nit mun na am këram Daaru Musti, am kër Touba, am kër Dakar, am kër Tivaouane, fu ne mu am fa kër. Mais li ci am solo mooy kër gu nekk impôt bu fu mu nekk foofu lañ déclaré foncier bâti bi ma wax sànq ak som, parce que foofu la kër gi nekk. Waaye nag bu dee impôt sur le revenu lañ ko war a fayeeku, loolu mooy xool fan lay fayee impôt, muy dajale revenu yëpp, parce que boo xesee ba fay moom fay bi benn lay doon, mënoo fay fii fay déedéet, dañuy dajale lépp calculer ko. Bu dee Louga nga bokk, nga dem sa impôt Louga ba nga def sa déclaration IR foofu. Waaye kër gu nekk fi nga ko am ci centre boo xamante ne foofu la bokk, ngay dem def fa déclaration foncier bâti bi ak tom bi. Mais am na foncier non bâti bi également am na, parce que nit am na këram tabax ko, tabax bi agut, wala am na terrain ba tabaxu ko, loolu foncier non bâti lañ ko jël. Mook foncier bâti ñoo bokk atterré, waaye xayma bi moo bokkut. Te xayma bi itam zone bu nekk ak valeur am, parce que nit mën na luye këram fii 100 000 francs wala 10 000 francs néeg, nga dem ba Ndakaaru ñu lay fayee ko néeg 1 million. Moo tax kër gu nekk location bu fa nekk, c'est parce que foofu la bokkee. Yi mooy xeetu impôt direct yoo xamante ne am na yeneen nag, parce que tey am na yu mag doon wax impôt kër, ñu ko tuddee IMF 4. Boobu aussi commune bee ko moom. IMF 4, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, nga dëkk ci dëkk bi, nekkoo fonctionnaire, IMF 4 war na la ginnaaw boo majoré ba am 60 ans. Ñooñu ñooy IMF 4 yoo xam ne kër gu nekk dañ ne kër gi ñaata nit daf fi nekk, muy di góor di jigéen di mag di xale, ba mu des ñi nga xamante ne ay seen cër motul, wala ay soldat, wala yoo xamante ne dañoo matadi seen cër.
Ñooñu kenn du leen lim. Mais à part ñooñu, képp ku yeewu ci kër gi rek, IMF 4 boobu war na la. Bu chef de quartier moo ko doon bind, di ko fayee ko, di ko yóbbu trésor, mais impôt mairie bee ko moom. Donc boobu itam xeetu impôt boo xamante ne yomb na ci ñun, en tout cas ci dëkk kaw yi nga xamante ne da ngay dëkk ak say njaboot ak say soxna ak say rak ci kër gi. Tant que ñu ngi foofu te jànguñu, duñu ay étudiant, duñu ay fonctionnaire, duñu ay militaire, duñu ay ñoo xamante ne seen cër ay waylaago, ñooñu kese ñoom ñoo ci bokkut. Ndax ñooñu boo dee fonctionnaire yi par exemple, seen triomphe dañ koy fay, dañ koy dagg bu ñu leen di fay seeni salaire, moo tax kenn du leen ci boole. Boobu aussi ci impôt direct yi la bokk. Foofu bu foofu weesoo, te am na ñuy wax plus-value wala IRVM. Maanaam tey am nga sa compte bancaire, nga def dépôt à terme, buñ lay fay, bu ñu fay, xam naa loolu moom bu dee côté dina nanguwu ko, waaye comme code général des impôts bi la ñuy waxtaanee aussi, day baax nit xam ne bu déposé xaalisam sa banque ba muy jur ay intérêt, intérêt yooyu am na impôt yu mu ci war a fay, ñu ko tuddee IRVM. Sëriñ Koso bi ci conseil d'administration la nekk, ñu koy fay ay jetons de présence, dividende. Xam nga wax naa sànq ne impôt sur les sociétés capital yi nga xamante ne ay SA lañ, ñoom actionnaires yi, actionnaire, parce que nit aussi bu liggéeyee xaalisam fenn day bëgg mu jural ko dara. Actionnaires yooyu bu ñu leen di fay dividende yi ñu leen di fay, am na IRVM buñ ci compat fayee ko. Loolu aussi xeetu impôt direct la bokk. Sonatel par exemple, ñu bari xam ne jënd nañ action Sonatel. Sonatel bu fayee impôt ba pare, li des après impôt bi, bénéfice am, bu fayee impôt ba pare li des, bu dee da koy séddale ay actionnaire am, actionnaire bu nekk am na impôt sur le dividende, IRVM buñ ci fayeeku. Yooyu aussi ci xeetu impôt direct la bokk. Si gàttal daal, impôt direct jëlee ko lépp loo xamante ne koom-koom bu jógee si nit ki lu muy liggéey, moo xam société la, moo xam liggéey boppam la. Te yooyu yëpp nee naa sax ne 30 avril déclaration war na ñëw. Bu ñëwulee rek impôt mun na dal sa kaw. Buñ ko fay itam, parce que am nañ lu wax assiette, am na recouvrement, am na contentieux. Man ñëw naa def déclaration, war naa fay impôt, déclaré naa 30 avril. Avant ma déclaré sax, xaaj nañ impôt sur la société bi nga waroon fay ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi 15 juin, acompte lu ñuy wax acompte provisionnel. Loolu yëpp xeetu nan lañ ko yombalalee fay bi rek moo tax ñu tëral ko, parce que ki war a fay 10 millions benn fan, defal ko ñetti xaaj mooy gën a ëf ci moom. Ñu ne ko mën nga fay 5 millions 15 juin, balaa 15 juin, juillet nga soldé. Day tax buy fay du ko yëg, te lépp loo xamante ne aussi jox nañ ko ci kayit ni li nga war a fay, fekk lu mu dugaloon dañ ko ci génne ba li des. Loolu mooy li nga xamante mooy recouvrement bi. Dañ leen ko yombalal, jox la kayit itam. Nit warut a fay impôt te kenn jox la kayit. Ñaareel bi mooy bool dem impôt fay te joxuñ la quittance. Buñ la joxulee quittance rek, dellool ti ki la jox sa xaalis mu delloo la ko, parce que bu la joxulee quittance rek daa mel ni fayoo. Te bari na ci service nit ñëw xamul lu mu war a fay, ni man de fay naa. Fay nga, joxuñ la quittance, delluñ jox la quittance bi. Balaa ngaa fay itam da nga war a nangu ne li ngay fay mot na wala metul, parce que loolu lañ fi nekkee. Nit indi kayitam, ñu xayma ko ne fay nga, mu ne li ma fay mënuma ko fay wala waruma ko fay. Moo tax li ma ci wax yépp, état dañ ne da nga ci ànd ak conseiller fiscal muy xayma, saytu ndax est-ce que liñ la fayeeku jaar na yoon wala jaarul yoon. Bu jaaralee yoon, yoon de la may nga bind ne kat d'accord naa wala d'accorduma.
Wala damay ñaan wala ñaanuma. Moo tax ndegam booy fay jaay doole par force moo tax ngay fay. Buñ lay fayee ko aussi waruñ la jaay doole. Moo tax liñ lay jox bu fekkee nag baaxut duñ ko defaraat. Boo fayulee nag itam ba délai bi ma wax sànq passé, loolu ay daan dal cay fekk. Te daan boobu day dem ni ñu teg ci bi tollu 25%. Waroon nga fay 100, fayoo 100 bi, ñu tegal la ci juróom. Ñu ne kat comme fayee woon dañ ci da ngay fay 125. Beneen bi mooy aussi fekk impôt yi ma wax noonu sànq ci boppam. Tey yaa ngi liggéey fayoo, waaye service impôt bi ci boppam mun na toog 4 at. Loolu la ñu tuddee lu bari ay redressement fiscal, ndax daa toog 4 at fekkuwuñ ko, moom itam ñëwul fay si. Fekk li mu liggéey jot nañ ko, xayma nañ ko, ne ko nag si 2024, 2020 ba 2024 bii lii nga waroon fay 20 ñëwoo, 21 ñëwoo, 22 ñëwoo, 23 ñëwoo, ñu dajale loola di bari. Ne ko nag li loolu mooy ngeen di dégg ci rajo yi wala ci télé ñu naan redressement fiscal, mooy koo xamante ne dafa toog fay siwul, ñu fayee ko loola. Waaye itam impôt bi itam yow yaay ñëw ci impôt bi ne lii laa liggéey, ñu ne la li nga war a fay. Mooy déclaration, système déclaratif la, mooy li nga wax ne moom nga liggéey rek lañ lay jàppal. Mais booy ko tegee itam ñun dañ ñëwaat xool ndax li nga ne moom nga war a fay am na wala amut. Parce que nag bu déggee ci réew di am compte bancaire, di am ay fournisseurs, di am ay clients, information yooyu yëpp ñun waa impôt am nañ ko. Ndax inspecteur des impôts kese moo am sañ-sañ bindi banque nee ko compte bancaire sañ ko so bi daal laa bëgg nga jox ma. Su boobaa banque bi da koy jox, fekk moom déclaré woon na ne lii la liggéey ci at bi pare. Bon, banque bi ma joxee compte relevé bancaire am, ma moo fekk déclaré woon na 50 millions, compte bi ñëw nekk 100 millions. Xam nga bon su boobaa 50 millions lu mu fayee woon motul, dañu defaraat ci 100 millions bi ma ko banque bi jox ne moom la liggéey ci at bi. Defaraat impôt bi ne ko kat fayoon nga lii, waaye lii nga dese kay motal ko. Loolu xeetu impôt yooyu si boppam noonu lañ koy càmbaree. Ci gàttal, impôt direct wax naa ko sànq, dama ko bamtuwaat rek, ci li ñuy liggéey lay jóge. Te boo koy fay laajuñ la lu tax nga koy fay, lu tax lu tax lu tax, loolu amu ci. Maanaam l'impôt daal def bor boo xamante ne état boo ko teg nit ci li ñu liggéey ci réew. Loolu mooy impôt direct. Am na yu ma ci bàyyi nag, mais ci li am solo moom laa génne. Ñu dem ci impôt indirect. Impôt indirect yi aussi beneen xeeti impôt boo xamante ne boobu moom bàyyiwul kenn, kenn la bàyyiwul. Bi ci gën a ràññee ko mooy TVA, taxe sur la valeur ajoutée. Taxe sur la valeur ajoutée xeeti impôt boo xamante ne lépp li nit di jënd am na ci biir. Boo demee ba sa boutique ba sa jënd sax fay nga fa TVA. Ñi importé droit de douane, léegi ñu naan droit de douane yi cher nañ, TVA li ñuy importé mu nga ca biir. Mooy xeeti impôt boo xamante ne ci li ñuy jënd jëndal la te jaan la nekk. Am na ci courant bi, am na ci ndox mi, am na ci li ñuy lekk, am na, am na, am na. Boobu taux bi mu ngi toll ci 18%. Mais ci société yi lañ ko gën a ràññee, ndax société bi ci boppam, wax naa ko sànq, kii fay impôt sur le bénéfice am, yor comptabilité am, yor facture am. Facture bu mu defar rek day do di ci boole, bu lee 100 francs lay jar, mu def ci 18%, muy 118 TTC. Xam nga li tax? Parce que yoon da ko sas moom buy jaay da ci war a dugal TVA boobu, da ko war a facturer. Facture am bokkul facture boutique bi, parce que dem naa si boutique bi jëndi sachet ndox, mais xaaruma facture, boutiquier bi joxuma facture. Mais ñëw naa si société bi jëndi moquette, Société bi ma jaay moquette bi day def TVA. Mooy ñooñ kese nga mën a gis seen facture, xool ci suuf gis ci 18%. 18% boobu mooy TVA bi ci nekk, ndax dafa di xeet impôt boo xamante ne ñi ñu xam ne commerçant, ñu consommateur final, ñi nga xam ñooy jënd, ñun ñoo koy fay. Waaye nag ki koy jaay moom moo ñu koy facturer, dugal ko ci prix de vente bi. Moo tax ñu tuddee ko taxe indirecte, maanaam ci chiffre d'affaires bi nga koy xayma fekk ko foofu. Ku jëndul doo ko yëg, mais ana ñuy dund te jënduñu dara amut. Société yi nga xamante ne dañ jënd seeni produit di defaraat di jaayaat, ñoom lañ ne ñoom ñooy facturer, mais du charge ci ñoom. Ñun ñi nga xamante ne ñooy consommateur, ñun ñoo koy supporter, mooy le redevable réel ak le redevable légal. Dafa am ñi ko war a facturer nag ak ñi ko warul facturer, muy le régime d'imposition. Ñu ne tuddee ko au réel. Régime d'imposition au réel mooy képp koo xamante ne di ngay liggéey, sa chiffre d'affaires àgg na ci 100 millions wala bokkoo ci CGU, ñooñu bu ñuy facturer dañuy facturer TVA. Xam nga li tax? Ñoom bu ñu jëndi dañuy supporter TVA, ñu bindal leen ko, jox leen facture. Ñoom bu ñu jaay dañuy facturer TVA, ñu bindal leen ko, ñu jaay. Mais ñoom avantage bi mooy ñoom comme dañuy jënd di jaay, bu weer dee TVA bi ñuy jaay ak TVA bi ñu jëndee dañ koy teg ci table bi. Loolu mooy seen déclaration TVA. Ñu wax ko def le 15 du weer bu nekk. Buñ ko dee def ci ñoom dañ yore ay facture, parce que facture du ñëpp a koy def, rawatina nag facture bu am TVA. Képp koo xamante ne commerçant nga wala prestataire nekk CG bi ma doon wax sànq, mooy borom boutique yi, wala li nga jaay moto 50 millions, waroo facturer kenn TVA. Loolu yoon mayu la ngay facturer nit TVA. Ndekem sax li ngay jaay am na TVA ga, waaye waroo facturer kenn TVA, ndax CG bi nga fay, TVA bi nga waroon facturer mu nga ca biir, dañ la ko yombalal. Bu dee nag kii facturer TVA bi, société bi wala entreprise individuelle bi, kooku le 15 bu jotee day dajale ay facture am yëpp yi am TVA, dajale facture am yëpp yu mu jëndee TVA. Bu desee lu mu jaayee, bu ëppee lu mu jëndee, maanaam li mu collecté ci TVA moo gën a bari que lu mu supporté. Su boobaa déclaration day ne kat man kat am naa TVA 1 milliard yoo war a fay état, avant le 15 laa ko war a fay. Mu remplir déclaration bi, dépense ko man sànq fi mu ko war a fayee. Ndax tey télédéclaration impôt domaine am na ko, déclaration en ligne impôt domaine am na ko, télépaiement sax impôt domaine am na ko léegi. Tey boo demee centre des grandes entreprises, ñoom fu ñu toog lañu defee seen déclaration TVA yépp, déclaré ko, calculé ko, fay ko, te bu ñu bougé fu ñu toog. Li ko waral mooy dañu facturer seen facture TVA yépp ci li ñu jaay. Mais bu ñu jënd aussi, ñoom dañu laaj seen facture TVA, gis nañ ko. Loolu amul leen lam-lam boo tax ñu ne TVA du charge ci entreprise, coût la ci ñun ñi nga xamante ne ñooy fay TVA boobu, parce que TVA boobu ñun ñi nga xamante ne ñoo koy jënd, ñun ñooy jënd, amaana lekk la, amaana tabala ak lu munta nekk, ñun ñoo koy fay. Entreprise bi nga xam ne fa nga jëndee moom di TVA bi nga ko jox, moom da ko jël rek yóbbu ko état. Boo seetloo moo gën a ëpp doole ci budget état, ci li état di am ci impôt, ci TVA lay jóge. TVA boobu nag dafa am ñu ko bokkee, parce que yeneen réew dem nañ ba 20%, mais Sénégal taux 18% la yor. Te TVA boobu itam TVA communautaire la, amul réew booy dem te amul TVA. Mais TVA boobu bu ci biir réew mi am na yoo xamante ne bokkuñ ci, duñ feeku TVA.
Boo jëlee par exemple location, wax naa ko sànq, location boo xamante ne nit dafa dëkk ak njabootam, location boobu amul TVA. Waaye nag boo jëlee boutique, boo liyee boutique sa kër, location boutique bi dafay ànd ak TVA. Maanaam location bi, boutique bi 100 000 francs nga ko loué, wa ilaa 100 000 francs yi da nga ci dolliwaat 18 %, mu saa 18 000 moom ngay fay borom kër gi. Wa ilaa borom kër gi da ngeen jubóo ne yëg lépp lépp 100 000 francs lay nekk la lay fay. Su boobaa ci 100 000 francs yooyu war nga cee dindi 18 % TVA si biir. Donc su boobaa sa location motatul 100 000, mais 100 000 da nga ciy dindi TVA bi. Moo tax booy defar location kër bu am TVA, day baax nga ne ko kat man kër gi 50 000 laa ci soxla, waaye TVA bi ci boutique bi, bu ci boutique bi location bi 18 % la, da nga ciy dolli si 50 000 bi. Su ko defee nga doog am montant TTC bi. Boo ko defulee nag, bu dee 50 000 ngay fayee ko si boppam, jàppal ne 50 000 yi am na TVA bi ci nekk, da nga war a fay impôt. Loolu moo tax bu dee société par exemple li muy jaay demewul noonu, mun naa mu am crédit de TVA. Weer bi dee na, li nga jaay motul li nga jëndee, TVA boobu dañ la koy amel bor. Weer bi di tegu dañ ko see dugal, calculé waat ba xam ndax dugal jeex na wala jeexut. Bu jeexee nga doog a fayaat TVA bi nga xamante ne bu weer bi passé motuloon, motaloo woon wii nii, nga dugal laaj ko ci. Noonu lañ koy jàppee ba mot 2 ans. Bu 2 ans yi motee te nga ko ne crédit kese, xamal ne sa TVA boobu ñàkk nga ko. Waaye du loolu kese mooy indi crédit boobu, ndax am na ñoo xam ne dañuy liggéey di liggéey ci état. Booy liggéey ci état du la fay TVA, da koy dagg. Am nga mandat trésor, mais xam nga ne trésor 118 millions moo fa nekkoon, mais 18 millions bi jël nañ ko jox la 100 millions yi. Mais dañ la war a jox kayit précompte bu woo nekk ne kat TVA bi ñoom ñu état moo ko jël jox la kayit. Day tax booy def déclaration TVA bi ci boppam di nga xam ne kat man kat waroon naa fay TVA, mais état moo ko jël. Nga ne man sama attestation précompte a ngi nii, parce que kooku déclaration kese ngay def, mais précompte bi dañ ko nangu ci yow ba pare, wane nga ne amewuma leen impôt. Boo ko defulee it nag ci lañ ñëw kat, mais yow li nga liggéey fayoo impôt, ana TVA bi? Nga ne kat TVA bi kat trésor dagg na ko parce que ñoom ñoo ma fay. Mais buñ ko daggee ci yow, fekk nga fay nga courant, fay nga ndox, fay nga leneen, loolu bi nga koy fay amoon na TVA. Ci ngay ne man kat amal ngeen ma TVA, da ngeen ma koy delloo parce que TVA du bor. Loolu mooy indi bu am crédit TVA nga déposé ca impôt ne leen delloo leen ma sama TVA. Ok, bon baax na, bon TVA bi mun naa ko yemale foofu. Crédit TVA daal amul fenn, boo ko bu la ko amalee dina ko delloo. Beneen bi jeexal ci impôt bi ci gàttal mooy droit d'enregistrement. Droit d'enregistrement, ñu bari dañ jënd kër, yaa xam yaa dem ci notaire mu def la kayit, yaa xam da nga defal contrat, da nga gagné marché public. Waaye boo demee ci marché public nga gagné ko, da nga war a impôt ñu enregistré ko. Yaa xam da nga jënd oto, oto bi dañ ko war a muter, dafa am droit d'enregistrement. Donc beneen xeetu impôt moo nekk noonu yoo xamante ne yooyu moom ci jëflante lay génnee. Ku amul ku jëndul kër doo fay droit d'enregistrement, ku amul contrat doo fay droit d'enregistrement ak droit de timbre. Yooyu xeeti impôt yoo xamante ci boppam day bokk ci li ñuy liggéeyee ci impôt domaine. Bon, droit d'enregistrement boobu mu tey boo jëndee kër ñu lekkat kër kat li ngay fayee ko dafa cher, war nga fay taxe de plus-value di 15 %, mutation terrain bi nga jënd di 5 %, wala benn sax mën a dem ba 10 %. Mais yooyu contrat bu nga defal ni ki la jaay, ki jaay ak ki jënd, te ki jënd kër gi moo ko war a fay, moo war a wut mutation kër gi ci turam. Notaire boo demee ci moom war fa jënd titre foncier, ci ngay dem ci notaire.
Mais bu dee boo xamante ne du titre foncier, jarul dem ci notaire, na am ay seede rek ne man kër kat jaay naa ko kër gi parce que amul titre foncier. Su boobaa droit d'enregistrement bi, moom mi ko jënd moom moo ko war a fay. Waaye nag bu amee plus-value, parce que plus-value mooy man kër gi maa ko jëndee woon 100, bi ma ko jaay, jaay naa ko 150. Donc boo xaymaa mun na di dese plus-value 30. Taxe plus-value boobu, ki jaay kër gi moom moo koy fay. Donc ki jënd kër gi day fay mutation bi, droit d'enregistrement bi, mais ki jaay kër gi aussi moom moo war a fay taxe de plus-value bi. Mais da ngay dem ne jaay naa sama kër, ki ko jënd mooy fay plus-value bi, mooy fay droit d'enregistrement bi, mooy fay mutation bi. Mutation bi maanaam kër gi titre foncier la wala bàyyi la, ñu bind ko ci livre foncier bi, pour mu defaat kër beneen tur, mooy la ñu wooyee droit de mutation. Mooy dafa am enregistrement, am droit de mutation, nga xam ne ci livre foncier bi, fi nga xam ne foofu la titre foncier yi dañ koy bindee seeni tur, foofu da ngay fayaat beneen xeeti impôt, muy taxe de plus taxe de publicité foncière. Conservateur foncière bi foofu lañ koy fayee ci moom, mais notaire bi moo lay xayma yépp, génn la ko ne la lii sama commission la, frais notarié yi la, lii mutation bi la, lii droit d'enregistrement bi la, lii taxe de plus-value bi la. Donc su ma tënkee noonu, loolu mooy xeeti impôt yoo xamante ne boo demee ci service impôt domaine dañ la ko gën a xayma woon la yoon bi aussi. Impôt bu nekk am na ñi fay, am na ñi dul fay, mooy ñi nga xam ne dañ leen exonéré. Kii moom warul fay impôt. Impôt bu nekk da ci am. Am na aussi lu ñu tuddee remise gracieuse, maanaam nit mu ngi koy fayee ko impôt, mënatu ko fay, wax na dellu si moom ne la kat lii fay naa lii, mais lii mun ma ko fay. Mun nañ def remise gracieuse boo xamante ne yoon moo ko santaane, ministre des finances di ko accordé. Loolu mu ngi ci code général des impôts bi, comme ni remboursement TVA amee, parce que nit am na TVA te remboursement laaju ko, day ñàkk, mais mu war na mun a def bu dee société bu mag la bi mun a fayeeku TVA boobu. Bon, ci résumé daal loolu laa mënoon wax ci xeetu impôt yi nga xamante ne wax naa ko sànq, muy impôt direct, impôt indirect ak droit d'enregistrement. Ñetti xeeti impôt yooyu mooy loo xamante ne état da ci am wàllam 100%, ma yow bokk ko kenn. Am yoo xamante ne mairie yee ko moom. Mairie si boobu nag aussi am nañ seen impôt yoo xam ne mu ci code général des impôts, mais am nañ seen taxe locale, parce que marché bi par exemple ay juuti ñu ngi foofu, yooyu xeetu taxe la yoo xamante ne mairie bee ko moom, ñu ngi ko jëlee ci code général des collectivités territoriales. Man mi nekk mais xam naa ci dara, dañ koy fayee ko aussi, mais bokkul ci impôt état yi. Boo xoolee aussi droit de douane, ci douane bi ci boppam am na xeetu impôt yoo xamante ne douanier yi ñoo koy jël, TVA bi ci la bokk, ci la bokk. Boo jëlee mutation oto yi, képp ku importer oto, moo tax booy indi impôt di jënd oto dañ lay wax def ko sa tur, ndax boo ko defee sa tur rek, mutation droit d'enregistrement oto yi bi nga war a fay, fay nga ko douane bi pare. Mais boo ko indee sa tur, man su ma ko dee muté waat encore, dama fayaat droit d'enregistrement bi nga fayoon yow bi nga indi oto bi. Bon, en résumé daal loolu mun naa xam naa dama ko résumé nii parce que comme du ma jàngalekat, kuy liggéey ci impôt la, moo tax ma tàncee ko noonu. Mais am na yoo bari yoo xamante ne boo demee Louga wala impôt bu munta doon, boo toogee ak ñoom ñu wax la ko ci li gën a yomb. Beneen bi muy sécurisation foncière boobu nag, dama jàpp ne rek suuf si boppam, suufu Sénégal daanaka ñetti xaaj la: li di domaine national, li di domaine privé, li di domaine public. Mu ñetti yooyu, li gën nga bari ci domaine national la ëpp. Domaine national mu ngi tàmbale ci avec la loi de 64, mu ñu ko doon wooye domaine national. Loi de 64 bi ko Senghor di indi, am na lu fi nekkoon, am na lu fi nekkoon parce que titre foncier yi moom yàgg na. Titre foncier Touba moom mag 64. Bi Touba bi di bi ñu jël indépendance, dañ ne woon képp koo xamante ne am nga sa suuf, demal service impôt domaine ñu bind la, xayma la, jox la sa titre foncier.
Ci ñu bari amoon seen kayitu kër. Donc kayit titre foncier yi mag 64 ba tey, yooyu fi tubaab yi defoon la avant ñuy am indépendance. Bi 64 bi ñëwee, dañ ne balaa 64 ñu koy tëral, képp ku am sa suuf, demal nga bindi ko, ñu def ko sa tur. Am na ñu bindoon, ñu bindoon yépp nag. Bi 64 ñëwee, lañ ne képp koo xamante ne nekkoo ci li foncier bi, ci domaine national nga nekk. Domaine national di suuf soo xamante ne kenn moomu ko, état sax moomu ko. Domaine national, ñu ñëpp a ko moom, ñëpp a ko moom, ñëpp a ko bokk la tudd. Ndax amoon na ci jamono boobu ay suufi maam, ay lamaan, yooyu yëpp da ko dindi woon, teg domaine national boo xamante ne boo soxlaa, communauté bi nga dëkk, ñoom ñoo ko administré. Domaine national boobu moo tax bi 72 ñëwee, 72 lañ créé les communautés rurales. Moo tax domaine national boobu, communauté rurale moo ko doon gérer. Ni mu ko doon gérer mooy ci délibération lañ koy lal. Conseil rural bi moo doon réunir ci jamono boobu. Président conseil rural moo amoon, am ay conseillers ruraux ci dëkk dëkkaan yi. Domaine national boobu, buñ daje woon ni dagal nañ diw suuf, di am délibération. Délibération boobu moo doon nekk kayitu suuf si, kayitu terrain bi nga dëkk wala kayitu kër bi nga dëkk. Kayit boobu da nga doon yóbbu ci préfet, mu approuvé ko. Délibération boobu droit d'usage kese la. Ki koy béy, ki fa dëkk, moom moo ko moom bu ko laajee. Ndax bi domaine national bi ñëwee, comme am na ñu ñëwoon loon seen kayit, am na ñoo xam ne mësuñoo laaj suuf, béy nañ ko bay jamono ji am na kayit yo suuf yoo xamante ne am délibération. Te loolu yëpp ci 64 bi la nekk. Ñu am dëkkuwaay, am fu ñu sàmmee, am fu ñu béyee, am fu ñu def ay réserve. Pàcc pàcc yooyu moo nekkoon ci domaine national bi, mooy zone de terroir, zone de culture, zone d'habitation ak zone classée, mooy àll yoo xamante ne dañ ko classé, ci domaine national bi lay nekk. Bi domaine national bi bëree boor, ñu xam ne loolu tey commune yee koy délibéré. Ci commune yi kese nga mën a dem déposer délibération ne sama tool bi maa ko moom, kayitu suuf tool bi laa bëgg. Am na ci nag li ci bees, parce que domaine national, bu ñu ko defee sa tur papa, bu wàññeekoo, fa la délibération ba yem. Il faut que ñu bëgg a béy foofu ñëwaat ci mairie ba laajaat délibération, jox leen. Ba tey loolu moo fi nekk. Délibération daal, bu ki ñu ko doxee, bu dee bu fi jógee, il faut que ay mbokkam wala keneen ko xam ne boo bëgg a béy suuf soosu ñëwaat wutaat foofu délibération ci mairie bi. Am na lu ci bees bi ci nekk. Bu njëkk ba, délibération benn nit lañ ko doon jox, wala maanaam GIE, ñu formé seen GIE wala société jox ko délibération. Tey délibération yu bees am nañ yoo xamante ne man ak samay rakk ñooy béy tool bi, ñoo bokk tool bi. Dañ jël man ak samay rakk, ñu boole ñu délibération, ñépp ñu bind seen tur. Boobu amuloon. Ci 2022 bi lañ ko créé lu bees. Léegi mën nga am délibération benn nit, comme mën nga am délibération membre famille bi, parce que li ko indi mooy coow li dafa doon bari. Man mi taaw, ñu def ci délibération sama tur, sama rek dañ foog ne ñoom bokkuñu ci, te ñoom ñëpp ñoo bokk tool bi. Bon, tey yoon may nañu même bu dee 100 doom ngeen ci kër gi bokk tool bi, yéen yëpp dañ leen di bind ci délibération bi. Loolu jéego bu créé ci yàggul dara la. Bu weesoo domaine national boobu, ci lañu am domaine privé de l'État, mooy titre foncier yi. Domaine national boobu, état kese moo am sañ-sañ jëlee ko, def jëlee ko ci domaine national, def ko domaine privé, maanaam def régime immatriculation. Immatriculation maanaam jël naa suuf si def ko suuf turu Sénégal. Boo xoolee titre privé yi, am na titre privé état, am na titre privé yu comme man ak yéen. Mais état Dafa xaaj li foncier bi. Daanaka région bu nekk am na ñu mandargale titre foncier. Boo demee Dakar, da ngay gis DK. Boo demee Tambacounda, da ngay ñaani wuli NO. Boo demee Fatick, da ngay def FK. Boo demee Kaolack, ñu def KL. Boo demee Njaareem, extra extra. Donc dëkk bu nekk ak li foncier mu nga fa pour suuf bu fa nekk. État def ko ci turam, def ko ci titre foncier bi, jox ko receveur des domaines. Yow mi am sa suuf, am sa délibération ci pour nga jaar fi am bail, état day immatriculé ba pare, def ko ci turam, defal la location. Moom la ñuy woowee bail. Bail boobu da ngay tàmbali ci délibération bi d'abord. Délibération bu ñu ko approuvé ba pare, tey délibération ñu am, waa cadastre day ñëw xayma suuf si. Bu njëkk ba, délibération bi guy gi lañ doon tàmbale wala Dakar bi, bu daanoo coow am. Tey ak xarala yu bees yi, GPS yi am, tool bu nekk dañ koy natt, xayma ko ba xam ne kat ñaata hectare la wala ñaata mètre carré la, fii la tàmbale ak fii la yem ak seen coordonnées yi nga xamante ne moom xarala yu bees yi la. Su ko defee ci délibération bi sax ak plan bi ñu la jox, même bu garab gi daanoo, boo tollee Amérique sax mun nga xam ne sama tool ak nii, du am benn coow. Loolu bokk na li war a tax sax tey coow amatul ci suuf tool yi tey. Xarala yu bees yi moo ko waral. Waa cadastre am nañ ko, def seen délibération, nga boole ko ak délibération bi, dem déposer sa bail. Mais bail yooyu dafa am bail yu wax tool yi ak bail yoo xamante ne pour société yi la. Bu dee tool, état da lay jox bail lu ñu tuddee bail agricole. Bail agricole boobu kenn mënu ko transformer titre foncier. Boobu bail agricole lay nekk rek, parce que xëy na peut-être dañ bañ mu ne suuf si kat jox nañ ko benn nit te ko luyee rek mu wax faa liggéey di fa béy, mais état moo ko moom. Malheureusement nag da ngay dégg ne borom tool ba jox nañ ko nangam 100 hectares, ni nangu nañ suuf sa. Déedéet, nanguwuñ ko de. Moom dafa liggéey 100 hectares, moo tax ñu jox ko mu fay liggéeyee. Bail bu mu ci am, bail bi surtout état la nekk ba sëy. Bail bi souvent 99 ans lañ fi def. 99 ans moom wax dëgg dundu doomi aadama la, mais bu jeexee day ñëwaat ñu joxaat leen boobu. Mun nañ ko jox, mun nañ ko bañ a joxaat. Buñ ko joxee location, day am lu ñu fay ci suuf soosu, muy redevance domaniale bi nga xam ne dañ koy xayma gox bu nekk ak bareemam, ndax li ngay fay fii redevance du tolloo ak ki Tambacounda di fay ak wala ki nekk Louga di fay wala ki nekk Saint-Louis di fay. Mais loolu ci domaine nga koy amee. Bail boobu, ginnaaw délibération, wax naa ko sànq, nga déposé ko receveur de domaine, moom day laajaat mairie bi la ko jox, da koy laaj service technique état, muy domaine, muy cadastre, muy urbanisme, muy même les autres services, Senelec ak ñoom seen, dañ leen di laaj suuf soosu waa ji bëgg bàyyi ci seen xalaat, mun nañ ko jox wala mun nañ ko jox. Buñ ko joxee ba pare ni waaw mun nañ ko jox, ci la receveur de domaine bi nga xam ne foo nga déposé woon te dina laaj délibération originale bi ak sa carte d'identité. Bu dee am nga lu fa war a def, muy étude de projet ak source de financement, dinañ ko defaree kayit, jàllale ko Ndakaaru, li ngeen di wax CCOD. CCOD mooy defaral état kayitam. Képp ku soxla suuf, kayitu suuf bu nekk bail wala titre foncier, il faut mu dugg CCOD. Foofu lañ dugal projet yi. Bu baaxee ñu delloosi ko waat fii ci impôt bi nga ko déposé woon. Yemuñ fa de, dañuy ubbi enquête commodo in commodo. Diw kat mu ngi laaj 100 hectares. Képp koo xamante ne am nga ca soxla wala xam gis nga ne moom mu ngi sa tool, ñëwal nga wax ne d'accord wala d'accorduma. Mooy enquête publique lay nekk, ñu bàyyi ko foofu. Dañ ko def journal officiel, dañ def ko publier journal. Da nga gis booy ubbee livre journal wala journal yi kii Soleil wala yeneen, Nga gis naan enquête commodo in commodo yooyu noonu, yooyu xeeti publicité yooyu lañ ko jagleel. Dañu bëgg kem ko d'accord ak kooka nga ñëw bind si kat projet bi arrangé wu ma. Bu 10 jours weesoo nag te kenn waxul dara, ñu delloo ko foofu, ci la président war a jël décret d'immatriculation. Moo tax mu yàgg, nit déposé na bàyyi bu def 20 at, bàyyi ba génnut. Ndax li ko waral mooy bi ki déposé nga fo Louga, Louga jàlle ko Ndakaaru, mu ñëwaat Louga delloo ko, di xaar décret président de la République. Parce que suuf si itam, pour état jël ko, il faut que président jël décret immatriculé ko au nom de l'état. Yooyu kese moom mun na tax bu décret boobu ñëwee, ñu bunda créer titre foncier bi, inscrit ko livre foncier, defal la contrat de bail. Contrat boobu itam bu ñëwaatee bi nga signé, bi receveur signé, ñu jox ko préfet mu signé, day demaat Ndakaaru. Ndakaaru bu demee Ndakaaru, ministre des finances dina jaar domaine, domaine yónnee ko ministre des finances mu approuvé ko, nga doog a jot sa contrat. Moo tax mu yàgg. Mais jàppal ke daal ki bàyyi si boppam noonu lañ ko amee. Bu dee si kër yi, loolu ci xeetu suuf si ñu béy, tool yi ñu béy wala société yu ñu créé si espace yu bari yi la. Mais bu dee sa tool kese la, soxla woo bàyyi, loolu yëpp du la ci fekk. Tool bi daal 100 hectares la, yaa koy béy, am nga délibération te commune bi la ko defal, nga téye sa délibération, nga téye di béy li ngay béy ba loo ci namee leen nga def ko. Loolu kese moo mun a am tax ne am na kayit te kenn du la ci wax lu la ci gàllankoor. Moo tax balaa nga jënd kër, il faut que nga laajte ana kayitu kër gi, ana kayitu suuf si, est-ce que am na bail, est-ce que am na délibération, est-ce que am na titre foncier. Parce que titre foncier bi ñu la jox bail bi si boppam joxaguñ la ko de. Titre foncier baa nga domaine. Ñun ñooy yore titre foncier bu nit yi, bu état ak même bu nit yi. Dinaa si ñëwaat parce que wax naa léegi domaine privé, état moom titre foncier am dénk ko service domaine, conservateur téye ko. Nit ko xamante ne am na titre foncier am, kooku itam dañ ko jox titre foncier, dencal ko bosam. Li ci nekk bu dee si bàyyi la jógee ba ci titre foncier, parce que mun na jógee si bàyyi am titre foncier. Bu dee industrie, industrie dafa lourd, nit mënut a investir 1 milliard pare te amul titre foncier. Ñooñu moom mun nañ leen jaay bu ñu am titre foncier. Waaye bu dee bail agricole, du am titre foncier. Bail béy moom warul am titre foncier, mais bail industriel boobu day am titre foncier, boobu mun nañ ko jaay mu yor kayitam. Bu dee si wàllu kër yi, kayit kër, comme ni ma ko waxee sànq ci suuf si, dafa am domaine national, am domaine privé, am domaine public. Domaine national bi, bu dee lotissement la, lotissement dañ ci maire bi da ci ànd ak domaine, ànd ak cadastre, ànd ak urbanisme. Urbanisme defar lépp ba ñu valider ko, lu ñu waxee lotissement bu autorisé. Lotissement bu ñëwee, bu dee domaine national la, maire bi de dajale commission de distribution des parcelles. Xam nga nag ñun si dokki ko yi moom, sama tool demal dëkk sama tool rek ngay dëgg. Bu daggee sa tool dëkk fa moom doo am kayit, parce que déjà ndax am na délibération xamuñu. Même boo amoon délibération, boo naree def lotissement, il faut moom autorisation lotissement boobu. Li ci am solo mooy au moins boog boo bëggee plan, boo demee cadastre nga ko am. Au moins boog waa urbanisme xam nañ ne fii dëkkuwaay la. Mais tey boo jëlee sa tool muy taa ndox, nga jël sa jërbaat ku ne nga dagal ko bi dagal fi am ndox, xam nga yow xamoo bu nawet ñëwee day fees. Bu amee nag autorisation de lotir, fekk service technique yëpp jàpp nañ ci, bu ñëwee si tool bi dina xam ne kat fii day taa ndox, fii bu kenn dëkk, fee baax na, dëkkee leen nii, dagal leen ko, génne mbedd yi mu jub. Su boobaa commission bi joxe day daje, ñu génnee liste yi ne ñii lañ war a jox kër yi. Su ko defee bu ñu leen joxee kayit moo xamante ne mairie moo ko signé ak receveur domaine bu xam ne foofu la kër gi nekk, yooyu itam mën nga ci déposer bàyyi.